Journaux parus ce matin. Yëglekaay li ñu xëyee tey jii ak Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, maa ngi lay nuyu, mbaa jàmm nga am?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Bien dormi?
Waaw, alhamdulilah. Sant nañ bu baax. Yow noo def, mbaa yaa ngi
Maa ngi sant Yàlla, macha Allah, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Cheikh Tidiane bu mu wax Malick, maa ngi lay nuyu.
Malick.
Grand de bonne famille.
Heure nuyoo yi passé na, c'était depuis le début de l'émission.
Naata, maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs
yi. Ñu ngi lay fay. Ayca.
N'est pas sérieux.
Yëglekaay yi li ñu xëyee tey, Cheikh lañ ci àndal tey, 3 fan ci weeru décembre, dañ koy tàmbalee ak L'Observateur. Bu dee yëglekaay yi noppi nañu xool, voilà.
Aywa, bu dee noppi na vieux, ñu yër li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Na mu xëyee bëri na ci ay journaux yoo xamante ni tam nu mel la rek daal di xëyee nataalu ki nga xam ne moom moo di El Hadji Malick Ndiaye. Xam ngeen ne ci la jamono itam moom mooy président bu Assemblée nationale. Fi mu jóge ak fa mu tersi ci lu soxal wàllug politique, L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax. Waaye itam waxtaanee na colis yi nga xam ne moom moo amoon ci Assemblée nationale ni ki démb, ak itam la nga xam ne moom moo fa jot a xew, Sonko le départ stratégique, ak itam li nga xam ne moom moo di nouvelle feuille de route de l'exécutif. Loolu lépp mënees nañ ko dëxëñ ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Abbas Fall ci la jamono soobu ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi. Yankhoba Diémé moom itam change de ministère ci la jamono. Moom président Bassirou Diomaye Faye, le coup d'arrêt à la tradition. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 2, 3 jàpp 4 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ñu dem ca kaw yër itam la ñu fa bind, coup donc de filet de l'octrice. Mu mel ni itam octrice nag leen ci aw taxawaay boo xamante ni itam daal dina koy am. Capot drogue bi moom Bangoura daal nañ koy teg loxo ginnaaw itam 6 at yoo xamante ni nag cambriolé na woon li nga xam ne moom moo di këru xalif général di Mouride. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, ñu yor beneen ab yéenekaay.
Beneen yëglekaay muy Enquête.
Enquête dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo xew foofee ci Assemblée nationale, taxawaay bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal daal dina koy am, le pouvoir toute arme en main. Mu mel ni nag pouvoir bi ci la jamono daanaka ndergaaju naa lépp, soronaata lépp daan na ko fuuf, ndax itam la mu yor bokk na ci li nga xam ne nag jàpp nañ ne mënees naa doxal lu bari fii ci réew bu Sénégal.
Ñu xool beneen yëglekaay, Cheikh, ginnaaw Enquête, muy Le Quotidien.
Ñu dem Le Quotidien ak itam 15eelu législature bi, installation bu bureau bu Assemblée nationale. Mu mel ni nag Pastef itam daal dinay accaparer lépp. Daanaka bëri na ci loo xamante ni itam jamono yi nag moom moo di ak moomee la moom takk wàllu itam ma ngay ñaawlu lu ñu dippee abus ak itam annonce des recours woo xamante ni nag app nañu ko remaniement ministériel. Moom Abbas Fall ci la jamono daal dinay jël ministère du Travail. Page 7 bu li nga xam ne moom moo di Le Quotidien moom moo ci dikkaat. Ginnaaw Le Quotidien, beneen ab yéen kaay la ñuy yër.
Ak li mu xëyee muy Le Soleil.
Le Soleil national dikkaat bu baax a baax ci ki nga xam ne nag moom moo di doomu daara Jolof bi. Ci la jamono moom moo yor li nga xam ne nag moom moo di volant bi, fu ko neex lay dawal, moom El Hadji Malick Ndiaye, ginnaaw itam ba mu nekkee njiit bu Assemblée nationale.
Ñu jàll ci beneen yëglekaay muy Libération.
Libération, ñu dem ci Libération. Libération itam waxtaanee na lu soxal wu le juge commissaire valide les créances jëm ci wàllug seen Sonanata ak Cosmos Énergie, donc zone d'ombre autour d'une liquidation. Lu mel bokk na ci loo xamante ni nag moom la xëyee. Waaye itam jéey ja nga xam ne moom moo am ca diwaan bu Mbour, Rama Dieng ak itam lu toll ci juróomi doomam ñoom ñoo daal di faatu ci aw lakk-lakk woo xamante ni nag amoon na foofe ca diwaan bu Mbour ni ki démb. Waaye la xew ci Assemblée nationale tax na lu bëri ci askan wi xaw ko dumóoyu. Ñu leen di ñu koy jàll njabootam nga xam ne moom moo nekk ca diwaan bu Mbour ak lu ko wër.
Ginnaaw Libération, Cheikh, ñu xool Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ak itam li nga xam ne nag moom moo di la xew ca Assemblée nationale, ak itam Ousmane Sonko mi nga xam ne mi ngi contrôler difficilement li nga xam ne nag moom moo di majorité am. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni Tribune dikkaat na ci bu baax a baax. Choix Pastef jëm ci li nga xam ne nag moom moo soxal ak itam Jomaay, bëri na ci loo xamante ni nag moom moo retardel séance ba ñu doon amal foofee, retard boo xamante ni amal nañu Ko ci lu toll ci 9 waxtu. Tribune moom moo rek daal di xëy fësal lu ni mel. Ginnaaw Tribune, ñu yër beneen ab yéenekaay.
Beneen yëglekaay lu mu xëyee tey muy Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat ba tey ak itam moom El Hadji Malick Ndiaye, taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am, ak itam la surprise du chef la rek daal di dippee lu ni mel. Gis nga ko noone fa mu toog, bëri na ci ñoo xamante ni toogoon nañu fa, mu wutu ki nga xam ne rek moom moo di Amadou Mame Diop ci la jamono ci toogu gi.
Aywa, jàll ci Les Échos.
Ñu dem ci Les Échos. Les Échos dikkaat bu baax a baax ci El Hadji Malick Ndiaye wi nga xam ne itam daal dinay amal taxawaay bu mucc ayib jëm ci wàllu politique, ak itam lenn ci loo xamante ni jot na ko fee occupé ci diir bu gàtt. Abbas Fall itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di ci suuf, ginnaaw itam ba mu rek sooboo ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bu Sénégal, moom Abbas. Ñu yër beneen ab yéenekaay.
Ñu xool beneen muy L'As Quotidien.
L'As dikkaat bu baax a baax ak itam El Hadji Malick Ndiaye wi nga xam ne ci la jamono moom moo rek nekk foofee ca Assemblée nationale, doon fa jiit la ci la jamono la nga xam ne moom la ñu taxawal xeetoog naag wàllu triangle, Soxna Naata.
Ginnaaw L'As, Cheikh, ñu xool Vox Populi.
Ñu xool Vox Populi. Vox Populi dikkaat ba tey ak itam la nga xam ne nag moom moo xewoon foofee ca Assemblée nationale, ak itam El Hadji Malick Ndiaye, doomu daara Jolof wi nga xam ne ci la jamono nag moom moo jiite pencum ndawi réew ma, ak leneen ci loo xamante ni dikkaat nañu ci bu baax a baax moom Vox Populi. Mu soxal itam moom Ousmane Sonko wi nga xam ne nag dafay des foofee ca primature bu bëri ci loo xamante ni itam daañ ko amal foofee, mu mën cee rek teg gët ñi nga xam ne ñu ngi leen doon atte foofee nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu Ndar Géej, ak itam la ñuy sàkku ci ñoom bokk na ci 5 at yi ak kaso, mu soxal 23 yu ñoom doomi aadama yi, ñaar ci ñoo xamante ni itam bëgg nañ leen rek daal di tëj lu toll ci 2 at, soxna Naata. Ñoom ci lu toll ci juróom-ñetti nit yoo xamante ne 2 at lañ leen bëgg a tëj, ak ñeneen ci ñoo xamante ni nag jot nañ leen a relaxé. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag moom la ñu jëlee ca attakaay ba nga xam ne nag moom moo nekk ca diwaan bu Ndar Géej.
Ñu xool Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di ca pencum ndawi réew ma, ak itam ki nga xam ne moom moo di El Hadji Malick Ndiaye, taxawaayam foofee. Ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay.
Ginnaaw Source A, Cheikh, ñu xool beneen bu dee noppi na, muy Le Témoin.
Le Témoin dikkaat ba tey ak itam li nga xam ne moom moo di gouvernement bu Sénégal ci li jamono itam li nga xam ne daal dina koy amal ni ki démb, ñenn ci ñoo xamante ni itam jot nañ leen a tabb. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Tribune, soxna Naata, wala boog Témoin.
Le Témoin, Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat bu baax a baax ak itam Pastef li nga xam ne ma ngay wëy ba tey di dicté li nga xam ne nag moom moo di ay luwaawam la ko may. Bokk na ci taxawaay wi nga xam ne daal dina koy am ci wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Ñu yër beneen.
Muy Record, moom la ñuy jeexale.
Ñu jeexalee ak li nga xam ne nag moom moo di Record. Record dikkaat bu baax a baax ak yenn ci ay gaynde yi Sénégal yoo xamante ni ca seen club bëri ñu fa yàq, bëri wu ñu fa defar, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Mori ak itam Nampalys. Le mercato à ne pas rater bokk na ci loo xamante ni xëy nañu ko fësal, soxna Naata. Ligue 1 itam waxaat nañu ci joueur record bu mois bu novembre, Almami Mataw Fall, le serial buteur médinois. Page 4 moom moo ci rek daal di dikkaat. Ligue 1 ba tey ak itam lenn ci loo xamante ni ñeel na Jaraaf, page 4 moom moo ko rek daal di jukki. Wàllu làmb itam dikkaat nañu ci bu baax a baax ak itam dogal wi nga xam ne CNG daal dina koy jël diggante Modou Lo ak itam ki nga xam ne moom moo di Siteu. Dëggal nañu li nga xam ne nag moom moo di victoire bu Modou Lo. Page 12 bu li nga xam ne moom moo di Record moom moo ci rek daal di dikkaat. Pàcc bu njëkk wi ñeel li yéen kaay yi xëy fësal, ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcceel, baaxee ko mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu.
Merci beaucoup, Cheikh. Yëglekaay li ñu xëyee la woon, ñu taxaw ci benn muy L'Observateur vieux. Daanaka journaux yëpp ci lañ xëyee tey, Alaaji.